Sa deux baat mi ngi nii. Yow mi nga xamante ni si yaa gis li Niang Couture di ñaw, mu neex la trop, nga def commande. Deux baat baa ngi nii, fil bouton bi nag moo ci des. Waaw, mais damay wan gaay rek pour ñu xam ni Niang Couture daal mi ngi fii di defal gaay yi lu baax a baax. Képp koo xamante ni si tey bëgg nga si, boo yónnee sa xaalis, après ñu dóoral la si quoi. Waaw, beneen baa ngi nii quoi. Waaw, mu def benn moofam nii. Xam nga ñaari yëpp moom moo ko moom. Moom Njaga moo def ay commande am, Niang Couture dóoral ko si nii. Yéen ñi nga xamante bëgg ngeen deux baat yi toog yu nice, après dañuy def commande rek, Niang Couture dóoral leen. Waaw, si deux baat yi quoi. Waaw, comme poos xaftaan bi, bon, mi ngi nii, ñu poos xaftaan bi. Yéen ñi nga xamante ni si maanaam da leen di faral di neex daal,